Min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di wax allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kàddu yi nag du gudd lool, ndax kàddu naqar la ak kàddu mettit yi ñu dégg léegi nii. Biñ ko déggee ak léegi sax matagut 5 minute, ci benn waay bu ñuy wax Moustapha Diakhaté, di ab politicien bu ñu xam bu siiw. Dafa jéggi dayoo nag, ndax kàddu yi da koo jëmale ci ki nga xam te ni mooy nuurul bashariya, mooy leeru mbindeef yépp, di sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li olof yi wax nag ni waxkat dana wax ba làmb ginnaawam ni lii du sama bos, xam naa moo ko dal. Ndax yonente bi de alayhi salaatu wasalaam, yaakaar naa kuy wax lu ñaaw di ko jëmale ci moom, kooku nag moom jot na sëkk ñu arrêté ko. Ginnaaw nag bu ñu waxee lu ñaaw suñuy waajur ñu jóg, bu ñu waxee lu ñaaw suñuy sëriñ ñu jóg, kon nag suñu sëriñu sëriñ bu ñu waxee ci moom lu ñaaw ñu war a jóg nag. Yonente bi nag dafa waxoon ne ku gis ci yéen lu bon na ko dindi ci loxoom, bu ko mënut mu dindi ko ci làmmiñam, bu ko mënut mu dindi ko ci xolam. Ku ko dindiwul ci sa xol nag, nee na pas-pas moom daanaka amatoo ko, bu néew doole nga am. Li mu wax nag, xam naa ni sax jaaraat ci dana metti, ndax dégg ngeen ko yéen ñëpp. Waaye daal waajur yonente bi yim saaga, wax ni samay waajur ñoo gën waajur yonente bi alayhi salaam, wax ni man faale wu ma waajur yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax la bu ñaaw bu jéggi dayoo, boo xam tey bu fekkoon ci république islamique lañ nekk, dañuy def li ñuy def ihdaar dam, dañ koy def, dañuy jaay deretam, daan ne kii ko dajee moom na ko rey. Su boobaa loolu la ñuy wax, ndax am na ku musa wax yonente bi alayhi salaam lu jigee loola, waaye yonente bi alayhi salaam dafa waxoon ni nañ ku ko gis na ko rey, ku ko gis na ko rey la waxoon, ba mu ñëw ba jéggulu. Waaye daal na xam ni ñun ci lislaam dañoo mokkal maami yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maamam yépp ba ci Adnaan dañ koo mokkal. Moo tax waykatu Murtaniya bu baax ba di wax naan: wa nasabul muxtaari mahfudun ila adnaana bil ijmaai inda al fudala ma in shahin aqin kamin kal xafa min kaxmin amnin maanin ila huna zukin. Dafa wax tari maami yonente bi yépp, mu tari ko ba ca Adnaan, ba ca Adnaan. Moo tax Sëriñ Tuubaa sax daa wax naan maaram mooy suñu Adnaan, nga xam di roy ci sunna soosu. Kon maami yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente daan wax naan: walittu min nikaahin laa min sifaax, ci ab sëy bu dagan laa juddu, waaye judduuma ci njaaloo mukk, judduuma ci njaaloo. Moo tax kàddoom yi mu wax nag jëmale ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax la Yàlla métti na lool ci xol, métti na lool. Bi ñu ko déggee suñu ronkoñ daanaka tuur ndax xol bu jeex. Bi ñuy jóg di wax sax daanaka tëyetuñ ko. Waaye li ma ci bëgg a leeral tuuti rek mooy masiiru waaliday nabi alayhi salaatu wasalaam, maanaam yonent waajur yonente yi alayhi salaam, yonente bi alayhi salaam, anañu fuñ nekk, ndax ay jullit lañu woon wala déet, wala ndax ñi ngi aljana wala ñi ngi sawara, fuñ nekk. Moom nag xam naa ni dafa dégg yenn wax yenn ustaas yi rek ci loolu, ndax am na ku ñuy wax Omar Sall, di ab ustaas bu ñu xam ci Sénégal, moo njëkk a taxaw wax lu mel noonu, wax ni waajur yonente bi alayhi salaam ña nga sawara. Noonu la ko Omar Sall waxee ba tontu woon nañ ko ci. Xëy na moom mi ci fikra boobu ci la ko jëlee xëy na, waaye dafa xam-xam da nga koy jëlee fa nga xam te ni fa la amee. Liy subuha bi, li indi gal, li indi jafe-jafe bi mooy dafa am ku ma sa ñëw ci yonente bi alayhi salaam ni ko: ana sama baay? Yonente bi ni ko: sa baay ma nga sawara. Mu dem wan ko ginnaaw bay dem, yonente bi wooluwaat ko ba mu ñëw, mu ni ko: sa baay ak sama baay yépp na nga sawara. Ñu bari sukkandiku ci loolu bëgg a wax ni waajur yonente bi alayhi salaam ma nga sawara, te wallaahi demewul noonu, te wallaahi demewul noonu. Waajur yonente bi alayhi salaam nekkuñ sawara. Loolu nuñ koy firee xadis boobu, ñu bari ci borom xam-xam dañuy wax ni baay dana firi maam, baay dana firi maam, comme li yéen sax wax ne: ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdul Muttalib, man maay doomi Abdul Muttalib, te Abdul Muttalib maamam la. Abu Talib baayam bu ndaw la. Ñu am na ñu ni moom la ci jublu, am na ñu ni Abdul Muttalib la ci jublu, ndax ñoom ñaar kenn faatuwu ci islam, ci shirk lañ faatu, ci li gën a wér. Waaye jëmmi bàyyi yonente bi alayhi salaam nan lay nekk ab yéefar, nan lay nekkee sawara, te moom sax fekkewut lislaam? Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni: auzu billahi min ashaitan rajim, wa ma kunna muazibina xatta nabaasa rasulan. Duma benn xeet, duma kenn te yónniwuma ci moom ab yonente, ba mu ñàkk a topp yonente ba doog koo duma. Waajur yonente bi salaam, ban yonente lañ yónni ci ñoom? Question baa ngi noonu. Waajur yonente bi salaam, ban yonente lañ yónni ci ñoom? Moo tax borom xam-xam yi ku mel Cheikh Dudo Day wax ne ñoom ci fitra, ci ahlul fatra lañ bokk. Ci ahlul fatra lañ bokk mooy ñi nga xam te nii seen jamono yonente ñëwagul woon, ndax ñoom ñoo jur yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñoo jur yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yonente ñëwagul woon seen jamono. Kon ginnaaw yonente jamono ñëwagul woon seen yonente, kon ban yonente ñu yónni ci ñoom? Kon Yàlla jurul woon yónni ci ñoom yonente, te Yàlla nee na ku ma yónniwul ci yow yonente duma la duma. Foofu la borom xam-xam yi wax mu ni Cheikh Dudo wax ni ixtimaal, maanaam loo xam dañ koy yaakaar rek, munta dëppoo, munta wuute ak loo xam te ni moom dafa leer. Ndax li leer mooy Yàlla wax ni ab yonente duñ ko yónni mukk, duma mukk kenn te yónni mu ci moom ab yonente. Loolu moom mooy li leer, ñu xam ko. Te leer na tamit ni waajur yonente bi salaam kenn yónni wut ci ñoom ab yonente, ndax ñoom bañ fiy nekk fekkoon na ak yonente raafoon ci kaw suuf, ba ñoom ñu feeñalaat juraat yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam mu feeñ ci ñoom. Kon loolu fa la borom xam sukkandikoo ni kon ijmaax gi, maanaam ak nas bi dafa leeral ni kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ay waajuram kenn du wax ni ay yéefar lañ, ay waajuram kenn du wax ni ña nga sawar. Kon Moustapha Diakhaté lii mu wax, te xam naa ci Omar Sall la koy dégg xëy na, maanaam baat la boo xam war na koo tuub. Mbooleem xalifa généraux yi war nañoo wax ak moom mu dellu ginnaaw ci li mu wax, tuub ci. Bu tuubut tamit ci loolu, ci saaga gi mu saaga yonente bi alayhi salaatu wasalaam, na xam ni lislaam ma ngi koy xaar foo xam te nii xëy na buñ fa àggee dana metti ci moom lool. Am na koo xam nii day daa wax ci gaa yu baax yi lu bon, waaye ba muy faatu Abu Hurayra rek la daan wax lu bon. Ku ñuy wax Abu Rayya da daan saaga Abu Hurayra di wax naan amut, waaye ba muy faatu da doon wax naan ah ah Abu Hurayra, ah ah Abu Hurayra. Loolu la doon wax ba sukuraat ba faatu. Kon Moustapha Diakhaté mii de kàddu yii mu wax, maa ngi waat ci Yàlla mi ñu bind ni bu fekkee tuubu ko delluwaat ci ginnaaw, xam ne yonente bi alayhi salaam mooy sangu bindeef yi, moo gën ñëpp, na xam ni bu demee bay sukuraat dana xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla moo ko yónni mubashiran wa naziran, bashiran wa naziran, muy bégal nit ñi ci lu baax, di leen xopp ci ñu moytu lu bon. Kon nag Moustapha, dellul ginnaaw ci kàddu yi nga wax. Politique jërul saaga yonente bi alayhi salaam, défendre politique jërul saaga yonente bi alayhi salaam, mere nit jërul saaga yonente bi alayhi salaam, Adji Sarr jërul saaga yonente bi alayhi salaam, Sonko jërul saaga yonente bi alayhi salaam, amul kenn ku jar saaga yonente bi alayhi salaam, président Macky Sall jërul saaga yonente bi alayhi salaam. Yonente bi mooy jiitu ñëpp, mooy lépp, te mooy gën ji bindeef, mooy ngën ji bindeef. Serigne Touba mi nga xam te ni mooy suñu yaakaar fii ak fañ jëm, moom day jox na yonente bi ab cëram, wax na mooy kan. Nee na mbindeef la de, waaye yëmut ak mbindeef yi. Nee na jaamu Yàlla la, waaye yëmut ak jaamu Yàlla yi, ndax Yàlla moo ko tànn, tudde ko Moustapha, tudde ko Al Muxtaar, tudde ko ki gën ñëpp, muy Sayyidul Bashar. Yàlla ci boppam sax da koo respecté ba bu koy woo du ko wooyee Muhammad. Yàlla buy woo yonente bi, nabi la koy wooyee wala rasul. Saa yi ko wooyee Muhammad rek dana ci teg nabi wala rasul. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Muhammadun rasulullahi. Saa yi ko waxut rasulullahi rek wala nabiyullahi rek, xamal ni su tuddee turam directement du ko sàllalu. Kon yow yaa ngi sàllalu ku Yàlla du sàllalu, yaa ngi saaga ku Yàlla du saaga, yaa ngi mere waajur yi koo xam te ne bañ feeñalee leer gu mag gi, Yàlla dafa bëgg ci leer googa. Leer gi ñu feeñal ñoom ñaar, biñ ko feeñalee mbindeef yépp albashariya dañoo bëgg. Képp ku bon ku mel ni yow dafa jaaxle woon suux ba sawara sax sañ doon jaamu dafa jaaxle suux. Xëy na nag dangaa xamul kan mooy yonent bi sax moo tax nga wax li nga wax, waaye ñu ngi lay interpellé.